Moom dafa waa ji ñëwoon, xam nga, Kaolack dal jaleñ tey woote xutbaaniyatu, mas naa ko waxtaane te bàyyi nee na mu sol mbubbam dem seeti ko. Ndax xam nga ne vraiment nit ku ñëw fàng ne xutbu la ba kii dem doo sàggan nag, da nga koy seeti. Waaye dem nuyu ji ko, waa ji def naa sax naari gànnaar la, waaye Yàlla nattu ko mu critiqué Cheikh Ahmad Tidiane ci kanam Baye ne ko waaw sa yàqu sëriñ bi nag loo ci xalaat moom. Day ànd ak sagoom ne ko suma sëriñ ban Ahmad Tidiane, ah xaw ma yàqam de ban la. Mu ne ko dafa am xalaat, dafa am lu mu wax ci firi wa huwa maakum aynama kuntum ji Yàlla wax ne ma nga ànd ak yéen fu ngeen mun di nekk. Mu ne ulamaaw yi wax ne ci xam-xamam seen sëriñ Ahmad Tidiane moom ne ak ci jëmmam. Bàyyi ne ko loolu du yàq ndax mooy dëgg. Naar bi ne ko déedéet. Bàyyi ne ko yow loo wax yow? Mu ne ko dama ne wa maakum bi ilmi. Mu ne ko yéen a bokk lu ngeen wax. Mu ne ko nuy bokkee lu ñu wax? Mu ne ko waaw, maa lay laaj léegi ilmu melo la wala jëmm la? Mu ne ko xam-xam kay melo la. Naar bi ne ko xam-xam melo la. Mu ne ko kon melo ak jëmm nag duñ tàggoo, ndax yow fi mu ne nii nit ku xaw a weex nga, sa weex geeg sa jëmm ji mënuñu tàggoo, buñ tàggoo rek jëmm yàqu, melo yàqu. Kon nag Cheikh nee na ci jëmm, yow nga ne ci meloom, maanaam li mu wax rek nga wax, da ngeen a bokkul wax nu ngeen waxee. Ba waaj a demee ba mënatut a avancé foofu, bàyyi nag ne ko nag waaye man sax damaa bëgg a wàcc ci lu la gën a jommal. Yàlla moom Yàlla la, mais yonent sax mi nga ànd ak ñun. Waa ji ne ko haasi akbaru min uxtiha, bii moo gën a garaaw nag. Bàyyi ne ko waaw, moo ne mooy dëgg de. Mu ne ko loolu loo ma ci mun a jox lu ma mun a jàpp? Mu ne ko taayaal julli rek. Waajay tari ba ne assalaamu alayka ayyuhan nabi. Mu ne ko taxaw. Arab bu mën arab di wax xam luy damiru xitaab, dana wax ak ku fi nekkul naan ko ka assalaamu alayhi kay. Mu ne ko déet, ka alayka. Mu ne ko moom yow yaa ko wax, yaa ko ne assalaamu alayka, ma wax ko, kii wax ko, ñëpp wax ko. Waa ji ne tekk, mais mu ne ko bàyyi ne ko bul yem foofu. Xadisu Buxaari dafa wax ne képp ku ñu suul, nit ñaa ngay dem seen tànk yee yaa ngi koy dégg, danañ la laaj sa bàmmeel maa qawluka fi haza rajul, mu yonent Yàlla Muhammad, loo xam waxoon ci kii. Boo waxee tawxiid muy jàmm, boo waxee leneen muy musiba. Mu ne ko nag nattul ma teewlul ci sa xel nag ñaata bàmmeel ñoo tooy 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 ci bés bu nekk ci penku xarfu, te nga xam nag ne ki ngay gis ne ni nga foog yonent sore ko sorewu ko. Moo tax sawaun ci mantiqul wirasa al muhammadiya an tariq al qutbi aw xata bi nas sharia, mënuñu gëm mukk xaddo, te gëm nañ ne pourtant nit la ku ñu waxoon innaka mayitun wa innahum mayitun, waaye nit la koo xam ne melul ni nit ñi. Li tamit moom ci boppam moom moo ne lastu ka hayatikum, yonent ko wax saa bu yëpp bool ko melu ma ni yéen de, abitu inda rabbi yutimuni wa yasqini. Kon nag su ma tegalee ñetti fan doguma di continuer koor ngir awma lu ma lekk ngeen di ma roy du sotti, ndax man lastu ka hayatikum, melu ma ni yéen de, man damay fanaan fa suma borom mu di ma leel di ma nandal. Xaw ma lu mu koy firee, waaye niroo la ku amul loola. Taxaw na ci julli nii ne defar leen sàppe yi, maa ngi leen di wax rek te xanaa war ngeen, xanaa xamu leen ne su ma ne nii ci mihrab bi di julli, ni may gisee mihrab bi laay gisee ñii suma gannaaw. Kooku itam nit la waaye melul ni nit ñi. Ñun gisuñ fi kenn ku ndongam di gis. Kon nag dafa gën a mat zahir, gën a mat baatin. Wa ma kaana allahu muazibahum wa anta fihim, wa ma kaana allahu muazibahum, wa ma kaana allahu yuazibahum wa anta fihim, wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruna. Ñu ne ñaari garantie la, bu bii demee sax bii des na fi, waaye ma ne ba dem sax daf ci am lu mu téel boppam. Moo ne yonent bi nee na da ngeen di sos ay mbir, Yàlla di ma woon écran bi fii ma nekk ci barsax, ma di leen balu Yàlla mu di leen baal.